Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Nga xam ne am na leneen lu am lu zaahir boobu. Bu ñu nee baatin, war nga ko gëm. Ginnaaw gëm nga zaahir, am nga jëmm, mais xam nga si jëmm jooju zaahir la, ndax lu feeñ la. Mais bu ñu nee ruux xëy, mais war nga gëm ne sa ruux boobu noonu lu nëbbu la ci yow. War nga gëm ne baatin am na, te baatin nag mbiru Yàlla la. Mais ndeysaan, nit ñi damay faral di wax ne jaam ñi, fu ñu war a leeral jaam ñi ak dañuy bàyyi fu ñu war a leeral di yéeg ak ñoom ci ay mbir yow nga xam jigaan yi ci jigaan yi loo xamante ne du tax mukk jaam ñi teew. Mais xoolal rajo yi, xoolal télé yi, ñu ngi waare saa su ne, waxtu bu ne, mais jaam ñi dégguñu, parce que fu ñuy woo nit ñi, lu ñuy tegtal nit ñi, non, mbir mi newul foofu. Dañuy gën a sori jaam ñi. Mais jaam ñi, c'est simple. Yow boo toogee rek, dellu sa bopp rek. Yow ana nga? Yow yaay kan? Ana foo ne? Ana foo jógee? Ana foo jëm? Dafa am loo xamante ne soriwul, dafa làqu. Il faut nga am ndimbal, ndimbal Yàlla. Te loolu la ñu Cheikh Moussa defal. Serigne Touba loolu moo nekkoon mission de, mission dimbale jaamu Yàlla yi kese moo ko taxoon jóg. Xol yi tilim, mu yeesal xol yi, delloo ci Yàlla. Loolu waroon coow li. Loolu moo tax Cheikh Moussa moo doon Serigne Touba ci saayir ak ci baat. Jamono Cheikh Moussa moo doon Serigne Touba ci zahir ak baatin. Dafa leer nañ. Kon instant wa ma rahma arsalna ila rahmatan lil alamin. Dañu wàccal na yonent bi mu yërmaande jaam yi. Kon nag yaa ngi ci, ndax yërmaande weesuwul nga daj ko, tasaare ko ci jaam yi. Lii rek mooy yërmaande jaam. Ah, waa ji moo wax ne nag aw yonent day wàcc, aw waliyu day yéeg. Mu ne aw yonent nag noo gën a wàcce, gën a mën a ji saafara ak jaam, mën leen njëriñ. Mu ne ay waliyu nag day yéeg, nu muy gën a soree jaam ñi, gën a jëriñ boppam. Te Cheikh Moussa doon wax ne aw yonent ngeen, fu ngeen yónni na ngeen xam ne aw yonent moo fi yenn. Kon maqaama boobu nañ ko doxee ngir dimbale jaamu Yàlla yi, ndax xam nañ ne jamono leneen na, te leer bi gaa yi doon xaar teew na. Kon nañu gën a dimbale jaamu Yàlla yi, gën a defaraat toog yi. Lu am solo la. Fekk fu dara nekkul nga def fa dara. Loolu moo nekkoon mission bi. Fekk fu dara nekkul nga def fa dara.
Fak dof bu tilim nga raxas ba mu set, fóot ba mu set, nga tabal leer. Loolu rek moo nekkoon mission Cheikh Moussa. Loolu moo tax mu ne ñëw leen, lu waay jàng, lu waay xam, boo ñëwee ma xamal la ci Yàlla. Xeebul kenn. Sëriñ Tuubaa bu ñëwee ne waa géej ak waa jéeri kaay leen, ñi jàng ak ñi jàng ñëpp ñëw leen, na nga am xel rek. Kon kay xam-xam Yàlla sa waay mag ñi dëgg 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 yàgg nañ ko leeral. Lay mbir mi kay xanaa rek coow lee bëri rek, mais Cheikh Moussa objectif am, objectif Cheikh Moussa dane la dem na ba mu yàgg na mun a xultu wax naa fa jiilu saa zamani ñu ëpp ci maas jamono jaayilu réer nañu xel mu tasawuf, xam-xam bii di xam-xamu tasawuf, mu ne faqaran axmaala bu ñu ko réer boobu la ñuy baax. Xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xamu tasawuf, xam-xam bi nga xamante ne xakkasa moo la yóbbu ba ci pay suñu borom. Mais wa jahilu bi hadihi xayrul ulum yufni alfata umruhu fiha. Ngeen gi xam-xam, xam-xam bi nga xamante ne ëllëg kenn du la yedd. Mais koo réere perte nga. Sang xam-xam yi, sang xam-xam yi mooy xam-xamu xam Yàlla, mooy xayrul ulum. Kon ndeysaan yërmande ak ñu ko bëri woon, ndax leeral nañ bu baax a baax, bind nañ, bàyyi, wax nañ, jaam ñi dégg, jëf nañ, jaam ñi gis. Mais jusqu'à présent am na ñoo xam ne ñu ngi nelaw nangu ñu yeewu. Parce que ki nga xamante ne muridullah, muridullah, mais le mot muridullah rek war na mën a gindi jaam yi, jaam bi namm ci boromam. Ana kan mu namul Yàlla? Moo tax di am solo ñu gën a xoolaat, parce que boo xoolee ormal bi nga xamante ne moom la ormal moom Cheikh Moussa Serigne Touba Khadim Rasoul, maanaam ku baax rek mu koy def. Feeñal na ki ko dimbale. Moo tax mu ne amuma benn wasila bu dul Bamba, awma benn wasila bu dul Bamba, awma benn wasila bu dul Bamba. Mais wooteelu ma kenn nag ku dul Yàlla. Mu ne wooteelul kenn ku dul Yàlla. Te pourtant loolay dëgg. Mboolem ku mos a woote rek, Yàlla rek la ñuy woote, ndax keneen koo wooteel ku dul Yàlla kooku am nañ. Mu ne jaamu Yàlla, baatu laa ilaaha illallaah moo ko ci doy. Mu ne liggéey maye ko ci doy. Kon mu ngi ñuy tegtal, moom ci boppam mu ngi ñuy tegtal ay mbiram ngir ndaw ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaaw bañ a réer, xam ne maanaam kàddu yi nga xamante ne moom la wàcce mu feeñal na ay mbir yu bari yoo xamante ne yow loolu noonu yow mën nga jàngat ci moom. Mais mu ne xam-xam bi nag ku ko bëgg, mu ne leen rek moo la koy may, muy aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Ndax du yaa ma neex, ku mës a bëgg Mu ne wàcc rek, jébbal Yàlla sa bopp, ànd ak ka ko amee, mu yóbbu la ci Yàlla rek tax. Te pourtant Yàlla loolu la ñuy tegtale. Amul kenn koo xamante ne da ngay woote jëmale ci sa bopp.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.